Kaayu Prince.
Lépp jàmm.
Aca kii de Sokh lañ koy wax.
Waa grand yi ba.
Mais waa làmb ñoo la namm Sokh.
Waay billaay gis nga de.
Mais la man maa namm sa tàkkusaan bi.
Waa billaay barki alxuraan mais léegi rek.
Maa namm nga téye gémb.
Billaay billaay loolu jaadu.
Maa namm nga sottee ko gàllaaj.
Loolu la ñëpp di xaar mais yàlla baax na.
Waa Ginnaaw Raay ñoo la namm.
Yàlla baax na léegi rek incha allah.
Waa Pikine namm la.
Billaay dina baax ñu ngi ñëw léegi.
Léegi léegi.
Ñu ngi ñëw léegi ñu ngi toog di xaar rek.
Mais foo toll sa combat boobu, fan nga si toll?
Non ñu ngi si yàlla baax na ñaanal rek léegi mu sotti.
Léegi mu sotti.
Ñu ngi si waaw.
Ana toos.
Yàlla baax na.
Mais dégg naa la doon génnee.
Waa tons ren ngeen de waaw.
Ndeysaan.
Mooy loolu.
Mais Prince tey noo ko gisee ak Eumeu Junior?
Di ko ñaanal ndam rek.
Te ak Eumeu Junior 3 2 2 combats 2 victoires 6 points.
6 points lañ indaale te incha allah dinañ ko ñibbi waale bu soobee yàlla.
Ndeysaan.
Waaw Eumeu Junior daan na.
Ah waaw.
Ñu ngi taxaw di xaar Prince di ko ñaanal suñu borom defal ko ndam incha allah.
Dëgg la.
Waaw.
Mais Eumeu Junior mooy kan? Man daf may jommal chaque combat.
Non Eumeu Junior champion la te jàmbaar la.
Waaw.
Te li mu war a wone des na barki maam Seera Fall li des moo ëpp sax.
Dëgg la. Ah mu war a bëre troisième combat bu say jàmbaar bu daanee dem final.
Te xaaral ba ci kanam tuuti yàlla baax. Daan nañ say jàmbaar sax moom ci boppam. Daan nañ say jàmbaar.
Waaw. Troisième combat am day gën a yomb.
Waaw non moom fu mu toll nii say jàmbaar moo ko dese.
Waaw.
Su daanee jël kalaaf bi.
Jël kalaaf bi.
Waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko mu jël kalaaf.
Ndeysaan. Prince a ngi nii nag sa ginnaaw.
Moom la ñuy xaar rek suñu 3 points yi des la ñuy xaar yóbbaale ko ñëpp incha allah.
Waaw. Mais noo ko gisee, noo ko gisee?
Non mu ngi ci forme préparé wu na bu baax. Ñu ngi ñaan yàlla defal ko ndam incha allah.
Waaw. Mais mbooloo mi lii lan la?
Prince phénomène la. Lii yàlla moo ko defal.
Dëgg la.
Na ko ñëpp jàppale rek ndax jàppale bi des na.
Dëgg la.
Dañ ko gën a jàppale ndax xale la te dafa war a nekk champion ci làmb.
Ndeysaan. Mais jërëjëf Sokh.
Yaa jaajëf grand jaajëf.
Ndeysaan Prince a ngoog. Ànd ak mel ni Jacob Balde mooy ñëw noonu de. Mel ni Jacob ay ñëw noonu de. Mel ni Jacob ay ñëw noonu.
Jacob Baldé. Yaa ngi
Mais Jacob. Mais Jacob namu naa la. Ndeysaan. Mais Jacob namu naa la.
Jolbe day xaaj rek di teel a simeeku day nappe.
Jacob. Jacob waxal ak presse bi un mot rek. Jacob un mot rek ndeysaan. Jacob un mot rek namu nañ la.
Waaw, di seete suñu frère.
Mais saison bi dinañ la gis wala?
Iba Kane waxal CNG bu dindi 6 mois yi daa bari.
6 mois yi bari na de Jacob.
Waaw, dafa bari waay.
Jacob looy wax ci suspension 6 mois yi?
Léegi rek. Waaw, sant yàlla rek. Taw féex la.
Waaw. Mais est-ce que amoo si lenn dinañ ko tegg wala lan?
Non. Taw féex.
Ah?
Taw féex bu baax sax. Sant yàlla.
Ndeysaan.
Lépp yàlla la rek.
Lépp yàlla la. Mais gars yi namm nañ la de.
Kese. Waaw, maa leen gën a dabu foofu.
Mais noo gisee Prince?
Macha allah. Pare na fépp.
Ah.
Waaw, jàpp sigi mu jeex. Incha allah rabbi.
Jàpp sigi mu jeex.
Incha allah.
Loo koy digal tey si combat bi? Arbitre bi sifflé.
Non, moom lépp xale la. Day nappe rek Modou Anta.
Day nappe rek.
Mu ngi noonu billaay.
Ndeysaan jërëjëf.
Jërëjëf.
Ndeysaan Jacob a ngoog.
Ndànk rek nga def li ngay def lépp, teel a pare. Da ngay def ndànk rek nga def li ngay def lépp, bañ a fàtte dara, lépp nga defar ba mu baax.